Àndandoor nag ku mu neex nga tànn. Àndandoor mooy ko xam ne yéen a bokk fu ngeen jëm, nga jiital ko mu gën la xam fañ jëm, nga jiital di ko déglu nag te di ko roy nag. La lay xamal ne mat na ko mooy waxtu nekk da ngay yëg sa bopp ak ndollal ci li nga bëggoon mooy Yàlla. Saa yu ne muy gën a leer ci Yàlla mi nga bëgg, muy gën a leer sa kanam, nga di ko gën di yëg, di ko gën di dund, di ko gën di bëgg, ba mbir mi leere ci yow nañ. Doomu aadama nag bu yokkoo xam na ko, wàññee ko xam na ko. Su fekkee ànd bi am na, waaye la nga yëgoon dara dooleeku ca, yëg-yëg bi dooleeku wut, xam-xam bi dooleeku wut, bëgg-bëgg bi dooleeku wut, te ànd bi am, kon war nañu def ànd bi ba xam ndax ci ki ñu topp la wala ci toppee la. Ndax moo waroon kiy jàng ba bu set war na jël leçon boo xam ne bokkul ba mu jàngoon démb, waaye leçon bi ñu jàngoon démb rek abadan moom ngay kon di ko répété, di ko répété ba kañ, ndax kii dina mokkal téere bi? Du xam-xam. Loo xam tey rek ëllëg war nga caa mën a dolli loo xamutoon. Te nit nag lu mu xam daf koy leer na xam na ko, lu mu xamul daf koy leer na xamu ko. Ba tax kenn ku ne bu làmboon boppam rek te bañ a añaan te bañ a rëy, dana xam ne des na lu bari ci diggante moom boromam. Waaye dañu gëlëmal xel yi, gëlëmal xel yi, gëlëmal xel ba nga xam ne am na loo xam ne kenn du ca xalaat, wala ku ca xalaat wax ca rek mu bëgg laa génnee ci mbooloo mi. Da daa bëgg yàq mbooloo mi, wala daa bëgg am leneen. Fekk déedéet, dafa bëgg nit ñi yeewu, xàmmee, xam ba xam ndax nii la wala du nii. Moo tax Cheikh Moussa da wax ne su may wax déglu leen ma ba xam li may wax lan la, su may jëf xool leen ba xam li may jëf lan la. Kooku nag bul jaami kon. Su may wax déglu leen ma, am ngeen xel, man nga ëpp, man ngeen ma ëpp xel sax far. Kon léegi leen seen xel ba xam li may wax fu wax ji jëm. Bu jëmee fu dul Yàlla wala sama njëriñ ci nekk, te bu taane sànni leen wax ji ca àll ba, bu leen ko déglu, bu leen ko topp. Su may jëf xool leen li may jëf, su dëppoog li Yàlla gërëm fa leen am, bu dëppoog li Yàlla gërëm kon bu leen ma ca roy, sànni leen ca àll ba, bu leen ma topp sax far. Te noonu la war a demee. Kuy wax dañ la war a déglu. Suñu dégloo dañ xam fi kàddu gi jëm, ndax ci bakkan ngay waxee wala ci parti ngay waxee wala ci xam-xam ngay waxee. Te yii yëpp nit dana ca waxee. Ba ne kàddu goo xam ne borom bakkan la waxee, waaye mënta demee noonu. Ba ne kàddu goo xam ne borom parti la waxee, parti rek, waaye demewut noonu. Ba ne kàddu goo xam ne borom xelam la waxee, xelam wala xolam, waaye demewut noonu. Te ñi am xel tey déglu dañ xàmmee nag kàddu yi moom. Am na ñoo xam ne moom boo waxee rek est-ce que moom na wax ja rafet ci biti, gëstu wuñ fa wax jay jógee. Ki ci am solo mooy kiy waxee ci xam-xam, ñu déglu ko nag ba xam ndax dëppoo na li Yàlla wax ak yonent bi wax wala déet. Kon nit dañ koy yee, te kàddu moo koy yee.